Man de fii laa taxaw ci garab bi di départ di dog tali bi, benn oto jóge na rek kar ma, benn R19 mi ngi nii. Dafa bokk ci kalando yi daw Mbour Thiès. Ma fekk mu taxaw fële dajale ay client ci station bi te ci benn taxi, jël leen dugal ci taxi. Ma taal sama dem ba ci station ba fekk fa client yi toog, ma jëlalaat client yi oto, jëlalaat client yi taxi, client yi dem garage, ma fay leen sama xaalis, ma retourné ñëw taxaw fii. Non, man maay président regroupement bi régional de Thiès, Mamadou Gaye, je suis là. Mi ngi nii.
Waaw, wax day leer, waaw.
Mi ngi nii. Mamadou Gaye. Ma fekk mu dajale client yi fële, ma topp taxi bi jël client yi, moom da leen a dugal taxi. Ma ñëw ba ci fi mu jëlee taxi, wàcc client yi, ma jëlalaat client yi. Léegi nag ma ñëw ba ci coxeur bi, ne ko am na oto bu dajale woon client yi fee, ne jëlal naa client yi oto ba ñu ngay dellu garage. Fii de.
Waaw.
Garab bi fii ma mbëkkee nii. Ma seen muy jóge nele, xaw ma ko, xaw ma ko.
Waaw.
Ma naan coxeur bi: oto bii est-ce que saranul nekk sama kaw la jëm? Bi ma mbëkkee ba pare la ne ma dama laa bëggoon a rey. Ma ne ko noonu rey nit yomb. Loolu moo xew fii. Xaw ma ko, xaw ma nag wax dëgg Yàlla. La ca des nag moom xëy na boo ma boo gisoon ne la jox beneen version wala mu gën la cee leeral lool. Ñun buñ fi nekkee, police ne fi di assurer kaaraange askan wi, ñun duñ mën lu dul surveiller suñu liggéey. Police nag li ko ci war lépp mi ngi ci, ndax tey jii lii su amoon fekk fi police wala leneen, dañ naan ah kii police ko bu mag ci lii wala nangam. Mais heureusement Yàlla dogal na xottoto naa yor menn man maa ci new. Heure bii bi lii di am, police yi ñu ngi pause ci dara, dañoo jaxasoo ci système bi. Waaye dama jàpp ne tey képp koo xam ne bëgg nga def transport bi ci bëgg dem bi ñu invité capitaine bi seen télé Thiès boobu, am na leeral yu bari lu mu ci leeral loo xam ne man moo koo leeral, ndax xëy na loolu xam-xamam moo yegg foofu. Waaye képp ku nar a def transport, droit yi nga xamante ne bii ne war nga koo fay, muy dem nga immatriculer sa oto, wutal ko licence, nga dem ne ci loolu rek pour nga mën a def transport régulièrement. Mais oto boo xamante ni immatriculé woo ko, yëpp n'importe quoi, xàmmeetul woyu ci dëkk bi ak sàcc oto yi, lu leen neex la ñuy def ci dëkk bi. Loolu nag damaa yaakaar ne askan wi ñoo ci war a veiller, mais am na loo xamante ne bii ñun mën nu koo fajal suñu bopp, mais métier mi ñun ñoo ko moom, ndax mooy suñ profession, ñu jàng ko xaw cee sori, ah bëgg koo saytu rek, di def appel ci état bi pour mu gën noo accompagner ci teg mbir yëpp ci yoon, ndax tey bu kenn ku ci ne demee ci sa droit rek, lu bari bari yaakaar naa day yomb. Tey loolu chef de quartier boobu baax ci laa koy accompagner, di ko ci jàppale, ndax tey oto yaakaar naa kenn defaru ko pour muy dàqee wala pour muy patrouille ci dëkk bi. Oto yi am nañu ay numéro matricule. Oto boo xamante ne bii ni jël na client comme ni ma doon def léegi, demal nga jël numéro bi nga toog xaar ko. Xëy na nag phénomène bi dafa am leneen lu ci rax loo xamante ne bii ni yow doo ko mën a xam. Xam nga ki ma def lii ba taxaw ni ma rey la laa bëggoon, damaa jàpp ni bu doon sama tànk laa yor kon mu jur leneen. Te man doomu aadama la, être humain la, lu dee dee am na lu ne sama ginnaaw. Moom mi jël risque taxaw def lii, ñu mel ni ñoom rek ñooy yeb client yi dugg ci dëkk bi, di ñu naan oto jaar na fii, oto dàq na kii, oto dàq na fii. Mais li ëpp ci loolu soo ko xoolee ba ci biir, ñoom chauffeur clando yi nga xam ne kenn figuré wul seen lenn fenn, fayuñu licence bu couvrir client yi ñuy yeb, yi ñuy transporté, et puis teguñu ko ci yoon, ñoom rek ngay dégg ci phénomène bu mel nii. Xëy na nag la fi newoon bu njëkk ak li fi ne léegi dafa changé, ndax ñi moom métier mi dañoo ñëw pour aaral ko seen bopp, donte la autorité yaa ngi leen ci accompagner, wax dëgg Yàlla ak teg ko ci yoon. Ndax man am na yoo xamante ni je ne ferai pas, du ma ci dox. Waaw, te jàpp naa ne force moom day reste rek ci wàllu yoon, à la loi. Am na loo xamante ne bii ni ñoom chauffeur yi clando yi ñoo ko war a éviter ba ko, ndax clando yi ma gisoon ci jamonoy Senghor ba léegi ñu tuddee leen ay taxi banlieue, ñoom ñii ku ci bëgg a yëngatu ci dëkk bi mën nga dem ne ci loolu. Waaye nag bëgg di transporter dëkk ak dëkk, tey ji kii bu yeboon client àdduna tukki, ndax client yi mën nañoo gaañ. Man mi su doonte ni tey yeb naa ay nit wala ma yóbbaale leen, am na ko ci mën a dóor otom ci pare-brise bi wala leneen. Mais xam nga ki la fekk nga taxaw mu accéléré sa kaw nee na rey la laa bëgg, constaté yow mi photo. Pare naa pour porter ko plainte, moo tax ma woo huissier de justice, teg ko ci yoon wu leer nañ, app ko ci nag ba fu mu yem neex lu ma ci am jël. Nee naa ko lii su ko yoon attewul ma bagaaras bi, ndax man ñëw ma fi pour xaru kana. Ndax suba leneen lu mel ni lii bu xewee dañ naan wala gis nga nangam ak sangam, su dal woon sama kaw rek mënees na ko orienté noonu wala ñu tëdd ko noonu. Waaye nag la vie continue, ah les images restent. Yàlla na Yàlla doole jàmm. Ñu ngi invité Thiès waa yëpp ci teg ci yoon, ndax wax dëgg Yàlla lu mel nii moom ñu ngi lancé appel autorité yëpp, ndax ministre bi jot na ci, l'intérieur, autorité yi bari jot nañ ci, ndax maa toog fi doon woote, am na loo xam du ma ko seetaan.
Adduna bi ni muy doxee dañ ko war a leer ba mu leer, ñëpp xam fi ñu commencé ak fi ñu jëm. Mooy problème mu maraudage bi nga xam ne moom ci route Thiès Mbour dafa jaaxal askan wi, ndax soo calculé léegi numéro yi nekk gare routière mat na 1600 numéro yoo xam ni tey oto yooyu neen du ñu bàyyi transport bi duñ, ndax moomuñu ko. Ñu gis ni tey 1600 numéro yoo xam ne maraudage la, oto yooyu waruñoo def transport ndax amuñu licence ak ñi ko def amuñu transport en commun. Mu tudd kalando. Ñu gis ni état bi ni jur responsabilité am. Su ko deful dina jur leneen. Xam nga tey président regroupement de la région de Thiès, su ab chauffeur amee fitu galen ko dal ci kawam, yàq otoom, ni ko su ma la jekkoon dama lay rey, nga ñëw gis action bi, loolu lu ñuy ñaawal. Kon état yi ni gis na responsabilité ci transport bi. Ndax gis nañu tey Senelec bii, courant bi ku ci lonk sa câble indi sa kër, dañ lay defeere, tëj la ci kaso bi, ndax sàcc ngay doon. Ñu gis ne SDE ci woon ndoxam yi, ku ko bënn andi sa kër doo ci naan, dañ lay jàpp. Ñu gis ne transport dafa am ay règlement, am ay normes, am ay arrêté ak i décret. Décret yi mooy boo bëggee def transport, oto bi day méngoo oto transport en commun, ki ko dewal am licence, mu am assurance boo xam ne day couvrir client bi. Ñu am gare routière boo xam ni mi ngi génne 180 000 juuti par jour, recette boo xam ne auto transport ko ñoo koy versé. Kooku mois bi ñaata la? Kon transport bi soxali ko na Thiès, mais li ko gën a yàq nag mooy diggante Mbour ak Thiès. Tey autorité dañ ko bëgg a seetaan. Ñuy lancer appel préfet, gouverneur ak ingénieur bi nga xam ne mooy routier bi ak gendarmerie, police, ñëpp ñu jàpp ci, ndax système bi dafay indi ay danger, ndax ñoom dañuy dàqante di làqu ci koñ yi, te koñ yi ñu fi dëkk suñuy mbokk lañu. Te waa route de Mbour bi sonn nañu, ndax ak njaboot la ñu yor. Ay Dacia, ay R21, ay cinq places di làqu ci buntu kër jàmbur, suñu ko jubee mu daw, surtout sa doom génne mu jaar ci kawam. Kon gouverneur ak préfet ak responsable yi yor région Thiès seen sécurité, ñu ngi lancé appel ñu jóg diggante Mbour ak Thiès, ndax danger bi fi nekk suñu ko seetaanee ay bakkan dinañ ci tudd, te loolu ñaan ñu ko Yàlla. Man Mbacké Ndiaye laa tudd, premier vice président regroupement de la région de Thiès, bokk ci benn syndicat yor ci revendication nationale. Kon li may wax lu ma xam la, loo xam ne ñu ngi lancé appel kilifa yëpp ñu ñëw jàpp ci ba phénomène bi jeex. Li war def tey mooy am phénomène bi amoon na route Thiès Dakar Thiès, ay oto di génn ba ci virage ba di fa làq ay client, muy danger yoo xam ne gendarmerie jëlee na ko fi, ndax sàcc kenn du ko mën. Dafa naa amul dëkk boo xam ne tey soo fa dëkkee bu la neexee nga nekk sàcc, dëkk boo xam ne boo fa dëkkee bu la neexee nga nekk jaaykatu drogue. Kon kalando yi moo raw drogue, moo raw sàcc, ndax oto boo xam ne boo ci duggee sa bagage bu réer du feeñ, soo ci duggee boo accidenté doo fayeeku. Gis nañu ay danger yu ci ne, mooy ñi ko dawal ñenn ñi amuñu permis. Permis yi ñu seet ñi ci yor, ñi ci ëpp moom la ñu yor, ndax réew mi 3 millions permis mi ngi fiy daw te matagul deux li ñu délibéré service de mine matagul 1 million 900. Kon nañ gëstu permis yi nga xam ne ñooy dawal kalando yi, ñu vérifier ko. Oto boo xam ne ki ko dawal poids léger la am, amul assurance, amul pièce, ñu di bàyyi ko muy daw Mbour Thiès di yëpp ay nit, autorité di ko seetaan. Dañu wax ni autorité nañ jël seen responsabilité, danger boobu ñu faj ko. Dëkk bi ne dafa ñu wóolu jox leen ko, mooy gouverneur ak préfet ak kilifa yi fi nekk, muy procureur ak commissaire central bi fi ne, ñëpp ñu dénk leen dëkk bi. Ñu lancé appel danger bi nekk ci diggante Mbour ak Thiès mu saafara. Loolu daal la ñu leeral. Maaleykum salaam taala wa barakatuh, jërëjëf.